Yàlla guddal sa fan, dégg nga.
Amar, jàppale ma, Yàlla tax, Youssou Ndour, jàppale ma.
Ayca ba tey Aïssa, ki ñu taxawal mooy Jimbori. Ku ne xam ne tey lañ lay rob ki nga xamante ne mooy Diaga. Jimbori, dama lay nuyu, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ñaanal bu baax, waaw.
Jimbori, sa digganteeg Wally Seck tey boo ñu ko doon wax.
Non, ama sama digganteeg Wally Seck mooy comme li ngeen gis rek. Wally moom, wax dëgg Yàlla, ah, sopp naa ko lool. Mu nekk tamit nit ku baax, ah, nekk nit ku neex a jàppale, wax dëgg Yàlla, di tamit di koo xam ni ku yaru la, kuñ yar si diine aussi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Di la jaale mi nga Diaga bi nga xam tey rob nañ ko tey.
Waaw, yéen tamit maa ngi leen koy jaale. Jaaga moom ku nekk mun na ko jaale boppam, wax dëgg Yàlla, waaw, oui, waaw, ku nekk mun na ko jaale boppam quoi, waaw.
Tey bi ñu ko jaale, bi ñu ko dugalee tey ci anam, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mais buñ ko dugalee laa xam ne ñàkk naa suma xarit. Suma xarit la, sama jigéen la, sama yaay la, sama lépp la. Ko xam ne boo amee ngénte mu teew, soo amee lu ma am mu teew, korite mu teew, tabaski mu teew. Ko kay buñ ko dugalee ci bàmmeel kay, wax dëgg Yàlla, leneen la. Wax dëgg Yàlla, buñ ko dugalee moom, man yëg naa lu rëy. Wax dëgg Yàlla, moom nekk na ko xam ne si man ku sori la quoi, wax dëgg Yàlla, loolu la quoi, waaw.
Mais Jimbori, dañoo gis bi gars yi duggee ci biir, gis tamit gis gars yi bu ñu ko gungee, nga jékki-jékki génn. Mu mel ni mënoo teewee li nga xamante ni moom mooy enterrement Mama Diaga. Moment boobu lan nga yëg ba tax nga génn?
Waaw, mais xam nga man loolu comme ñëpp rek, xam nga tamit ko xam ni soo amee xew mu ñëw mu jox la mu teew, soo amee loo am mu teew. Mais buñ ko dugalee si oto, oto bi romb la kay. Xam nga loolu lii mënuma si wax, waaye xam nga mënuma si wax. Wax dëgg kooku mënuma dem tamit di xoolaat, parce que oto bi munu ma romb may demaat di ko tiim mu loolu munul nekk. Wax dëgg Yàlla, ko xam ni sa waay su tabaski gi jotee daf may woo, mu ne ma ndax am nga xar, ndax xottil nga xale yi, ndax fayal nga leen. Mais kooku wax dëgg Yàlla daal man munuma wax si moom. Xam nga daal jullit nag du wax dama waaru, dama jaaxle, mais Diaga daal jàppoon na Yàlla, jàppuñu, jàpp yonent bi. Yàlla bi mu jàppoon jàpp yonent bi, jàppuñu, Yàlla boobu moo ko jëlaat rek. Yàlla boobu tamit xam nga loolu la daal. Xam nga mënuma.
D'accord, mënoo wax peut-être comme ni nga ko waxee day métti.
Waaw.
Mais ku la xam-xamee woon ci Papa Thione, tey Wally Seck gis nga mu ñàkkul dara, mu ñàkk ki nga xamante ni moom mooy papaam, ñàkk magam moomi dani, tey mu ñàkk yaayam. Tey boo amoon loo doon dénk Wally ak coow li nga xamante ni avant lii di xew nekkoon na ci kawam, lan nga xëy dénk?
Waaw, xam nga Wally tamit Yàlla ku mu yan dina la teeñ daal. C'est que Wally Seck ñaan bu nangu rek, parce que actuellement moo taxaw fi gën a baax. Ku waxul si moom kenn du la gis. Waykat yi tamit moom la ñuy clash pour mën a am dara. Loolu la rek, ñun xam nañ lool quoi. Man pour ñun sax ñu ko bañ yëpp, wax dëgg Yàlla, loolu dong lañ ko bañee, wax dëgg Yàlla. Mais place bi mu taxaw loolu kese la quoi. Mais fi mu taxaw noonu taxawaay bu dëgër la taxaw. Et puis Wally Seck su fekkee ku am xam-xam, am xalaat, di nga xam ne yaayam loolu naan sama yaay booteewu ma soleil, yaayam booteewu ko soleil. C'est-à-dire doom boo sonnee kër papaam, sonn ci ñoom, sonnal Yàlla, sonn ci nit ñi, garab boobu moo leen di topp. Jaaga bana fi dara de. Waaw, demul noonu rek quoi, wax dëgg Yàlla.
Sànq bi ma demee këram, Ma gis ay maire yu jooy naan fan la ñuy jëlee dépense, fan la ñuy jëlee ku ñuy fajal suñu ordonnance yi. Tey mu mel ni perte Diaga bi àdduna la laal. Tey seede yooyu ñu ko doon seedeel, maanaam tey loolu lan lay def ci yow en tant que ki nga xamante ni jóge na fi, nekk Mama Diaga, nekkoon tey ku baax, mu génn àdduna. Ñu gis bi ñu demee sànq ci këram, ñu gis ñuy jooy naan fu ñuy jëlee dépense, fu ñuy jëlee li nga xamante ni ku ñu daan fajal ordonnance.
Waaw, mais xam nga loolu ñoom buñ ko waxee loolu tamit, comme ñun ñoo bu ñuy wax loolu waxaaleel nañ ñu ko, parce que man munoon na seet lu bëri, mais su weer bi dee rek daf may dolli, daf may dolli, du xool lu may fay ak du xool dara. Su ma ko nee man day lii ak lii ak lii laay am nangam nangam, day wax àdduna jarul yàkkamti, góorgóorlul si li nga nekk rek te nga bañ si nekk loo xam ne neexul Yàlla. Li ci lépp lu ci neexul Yàlla dindi ko. Mais bi ma waxee lu si neexul Yàlla dindi ko, daf ko booleeg dëgg yi may wax te mu ne Jimbori laay seetaan mu neex ma. Dëgg yooyu nekkul woon di ma wax waxkatu dëgg nga kese, dafa dëggal dëgg parce que dafa dindi ay dooleem def ci pour ma gën a mën a garder sama dignité, pour mën a dégager dëgg yooyu. Wax dëgg Yàlla, parce que Diaga ñun ñi ñëpp jàpp ñu yonent bi la jàpp, ku mu gis nga yiw mu jàpp la, loolu la jàppoon quoi.
Li nga wax que ni jaar nga ko ak moom, tey nga ñàkk perte boobu, lan lay def ci Jimbori yi? Comme ni nga ko waxee, tey weer jot, donc nga daan xalaat ci moom comme ni nga daan li nga expliqué nii, tey gisoo ko, déggatoo ko, loolu lan lay def ci Jimbori aussi?
Waaw, mais man xalaatuma si moom dara. Lu ma gis mooy day jekki-jekki xotti sama soxna yónnee ko, du yàgg dara mu xottiwaat jëndaat yére yónnee ko. Am na yu bees yu ñu ñawagul sax mu ngi kër ga, jox ko borom cag-cag mu ñëw. Man affaire bi daal mu ngi noonu daal. Diaga daal ñun Yàlla lañ koy bàyyeel. Su fekkente ni lim ñu doon def ba pare daf la daan defal ba pare ne la doo ko fi waxee, boo ko waxee ma bàyyi la. Segam Yàlla moomu mu doon leblanteel di ko def si ñun, Yàlla moomu moo ne képp ku def si doomu aadama ma fay la man Yàlla. Yàlla na ko ko firandil fekk ko fee mu tëdd si barke yonent Yàlla Muhammad. Waaw, jox ko njabootam aussi quoi. Man waaw, loolu la. Waaw, jërëjëf yéen tamit, jërëjëf, loolu la quoi.